بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على من قدنا إليه مدادا وخلاما من أساس إلى انسلاخ الأساس وقدت إلينا بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم بصر، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجعل هذه القصيدة مكتوبة على سرادقات ملكوتك بلا محو أبدا، آمين يا رب العالمين. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. شاهدت في خدمة الماهي معاينة تغني عن الشك في ربي وعن ظلمي. رافقت في خدمتي توفيق خالقنا الملهم الخير ما هي الجهل والألم. فازت خلامي وفاز القلب مع بدني في الله والذكر والمختار في خدمي. الله رب كريم لا شريك له في الملك والحمد فردا جل عن عدمي. ساق المكاره والأكدار جملتها لغير نهوي باق جل ذو خدمي. ترى قصائد توحيدي منمقة في فلكنا الواسع المصون بالنعم. بصرت خير الورى تبشير ذي مقة صلى عليه مجيب خاد لي نعمي. ساهدت في خدمة المختار غيب من لي يكشف دار ما سرواي عنه عمي. ربيت في خدمتي ربحا يري عجبا من فيد هاد يريني كل منبهم. واجهت من قال فيه صادق فطن ولا نبي على غيب بمتهم. إن الرسول لسيف يستضاء به من ربه هذا علم اللوح والقلم. إن الرسول لسيف يستضاء به من ربه هذا علم اللوح والقلم. إن الرسول لسيف يستضاء به من ربه هذا علم اللوح والقلم.
ناجيت جل ومن وكرمني تكريمه دل وكن لي منك بريئا. رحمن قلبي جميع خلقها ما تمي يغني عني شر ما يقع قراء. حطومة المصطفى عن كل من سادة أترعني حال حياة أترع براء.
يا مالك الملك.
يا مالك الملك يا من جل آوج القلقم يا وراء هاديا ما أوت ما خطنا من قلب من دارر هجاي أفضل.
Noo tudd?
Sëñ Fall.
Sëñ Fallu. Foo juddoo?
Man Dakar.
Dakar. Waaw, jërëjëf. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey jii di ajjuma, di 15 ci safar, ñuy waajal gan gu tedd gi nga xam ne mooy 18. Jataay bii nag ñu bokkook bokki taalibe yi nekk ci jataay bi ak yi ñuy seen, yi ñuy seetaan ak dinu déglu fuñ mën a ne. Ñu bëgg rek ñu bañ a neenal jenn jamono, wenn waxtu, benn minute, waxtu na rek di dund sëñ bi, di dundal ak bëggam. Ñu bëgg waxtu ne nag kuñ jàpp ne borom xam-xam nga, ab taalibe nga, nit ku baax nga, luñ mën a jëli ci yow rek ñu jëli ko ci yow, taalibe yëpp mën koo jëriñoo. Ñu toog ak koo xam ne mag la ci man, ndax teel naa koo xam lool. Jàpp naa ne 67, 68 laa ko xam ci kër Sëñ Souhaïbou. Fekk na am fu mu njëkk a jaar ci njàng, waaye bi mu dikkee ci kër gi it daa mel ne jàngutoon, daa jaajuwaat jàngaat, te it doonoon ko am tawfeex ci Sëñ Souhaïbou, ndax sëñ bi dafa bëgg ko bëggum njàng ak ko am xam-xam. Ma bëggoon nag mu fàttaliwaat taalibe yi dëgg-dëgg li fi sëñ bi bàyyi, niñ koy téyee, niñ koy jariñoo. Ba ca toppit ni mu nekkee woon ci daara Sëñ Souhaïbou, man du ma jekki-jekki rek jël kenn ci doomi Sëñ Tuubaa, rawatina sa waajur, di ca xaabaabal ba mu ëpp. Ba tax na ndax man ñëpp a yem ci man. Jàpp naa ne sax li ngeen di dégg may waxtaanee ñi des mooy ëpp li may waxtaanee Sëñ Souhaïbou, te xam naa ci lu ma mën a wax, waaye nag dafa maa jege te bëgguma ko ma jam. Waaye moom mi nga xam nag da di taalibeem, te ma xam ne moom da koo dund te gëm ko, ci biir waxtaan mën na la ci indi loo xam ne mën nañ koo jëriñoo ci ni Sëñ Souhaïbou daa yare ak lam fa jëlee. Loolu it day dugg ci biir màggal gi rek. Loolu rek laa jublu. Kon nag sëñ Seex, baaxel taalibe yi la nga doon dund ci kër googee ak lañ fa war a mën a jëli ci bindu bu bees ba ñu bari mën cee teg seen tànk, ndax jamono ji laaj na ko. Jërëjëf.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ndokkeel, di ci jiital kilifa gii nu dalal fii di Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké, ayadahu llahu wa nasara wa radiya ani salaf ridan la suxta baada. Muy nag liggéey bu ma sant bu jafe ci man, ndax waxtaan ci Serigne Souhaïbou ni mu koy moytoo en tant que doom, noonu laa koy moytoo en tant que ku ko jege woon, doon wax ak moom, di ko déglu ba yu baree bari lu ma cay ñimee àgg. Waaye lu mën a xew, Serigne Souhaïbou moo doon lislaam, moo doon lislaam. Serigne Souhaïbou moo doon ak taalibe, ndax lu ci nekk daf caa nekkoon misaal. Misaal mooy lan? Lu ci ne na mu na ko sëriñ bi bëggee woon, noonu la koy dunde. Na ko Yàlla ak yonentoom bëggee woon it, noonu la koy dunde ci lu mu dugg. Bis bii nga xam ni moom la nu wuy si nun ñëpp nag, da di bis bu yéeme. Dafa bokk ci xar baax yi sëriñ bi, ndax li nu xaman ci aada mooy nit ku am ci bis mbégte di ko fàttaliku, di ko bégee, waaye baaxoowu noo xam nit ku am métit ak tumurànke ngay fàttaliku booba bis ba mu gënal la ci bis yi. Loolu ci xar ko aada la bokk, loolu baaxuwuñ koo xam.
Waaye nag ku amuk dégg tuuti ci borom bi subhaanahu wa taala, da nga xam lu waral loolu mën a am. Ndax doomu aadama yépp koo ci seen dafa am lu mu jóg di ko wuti. Bisub am ba lu mu metti metti da koy neex. Am na ñoo xam ni bu ñu xëyee dañoo gàddu seenub saak di jàngi. Njàng metti lool, nga def ko ay at yu bari, ba bis ñu xëy ni la embauché nañ la barab sàngam. Mooy ban bis? Bis bi nga xam ne dañu la ni dootoo biddanti, dootoo nelaw ba doyal, saa boo xëyatee lagg ci liggéey ba. Boobu bis metti na, waaye li muy metti metti moo dàqal nit ki ñu embauché. Bis boobu du ko fàtte. Foofu la sëñ bi nekk, mooy bis bi ko Yàlla embauché. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni: wala nabluwannakum ata na'lama almujahidina minkum wa sabirin. Yéen ñi jëm ci man, danaa leen teg lu diis ba xam ndax di ngeen mën a ak seem déet, ndax man ngeen a yenu li ngeen di bëgg a yenoom déet. Bu ko waxee nag, àddina bi yëpp la ko waxal. Kon nag ki mu xëy teg ko dara, nee na ko yow mii laay waxal. Looloo tax bis boobu dàqal sëñ bi bis bu dul moom, ndax bis boobu la yëgee ne Yàlla tànn na ko ci gaa yi, boole na ko ci ba ni ko man ngaa ñëw boo ma nee muñ. Sëriñ bi kon bis boobu ko dàqal ci bis yëpp, ndax bis bu ko Yàlla boole ci yëf yi moo tax bis boobu dàqal ko bis bu ne. Ba ni da ciy sant borom bi subhaanahu wa taala saa bu ñëwatee, sant itam mbooleem ay soppeem ak i taalibeem, nañu ko ciy santle. Nu ñuy sant Yàlla mooy ni ñuy sante mbindeef. Mbindeef mu ne boo koy sant da ngay seet lam bëgg nga def ko, lam bëgg nga def ko. Loolu moo tax Yàlla li ko gënal mooy jàng téereem bii, ñu di ko ci jàng lu bari lool. Mooy julli ci yonantoom bii sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne moo wax ni man damay julli ci moom, maa ngi malaayika yi, kon dimbali leen ma ci. Kon lenn lu ko dàqal loolu amul. Moo tax julli yi bari lool. Xasida goo yëkkati julli la. Sëriñ Tuuba bu doon bind ci fiq sax julli la ci yonent bi. Xasidaam yëpp salaatu ala nabi la, ndax daf koo bëgg ba nga xam ni li ci boroom xam-xam yi bind doyu ko ci. Boroom xam-xam yi dañoo wax ni boo toogee cib jitaay tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga ko war a wax. Boo ko waxee benn yoon doy na, ba kere jitaay bi tas, bu la neexee di ko tudd te doo ko waxaat. Sëriñ bi bëgg gi mu bëgg yonent bi loolu doyu ko ci. Bu ko doon tudd ci jitaay bi junni yoon it, dana julli junni yoon. Kon kooku noonu la bëggee woon kooku ñu yónni woon ci moom. Mahat mahabbati al muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Kon mel na ne yooyu yëpp sëñ bi jàppewu ko muy dara, ndaxte bëggeel benn mbar la mu nekk ci xol di rempli lu bari. Moom nag da ko duy yonent bi ba mu fees, moo tax ñooñu mënatuñoo dugg.
Dara xajatu ci.
Kenn xaju fa, du doom, du njaw, du kenn. Kañ nga cey mën a xaj? Boo jaaree ci lu yonent bi bëgg, dugg nga. Boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk nga ci ñi dugg, ak foo askanoo nag ak noo mën a mel, ndax kooku day jàpp ni ci yëfam la bokk. Kon bis bi loolu lañ koy sante borom bi subhaanahu wa taala, ak di dimbali jaam yi ñi tane seeni moroom, di leen dimbali ci lu ñu xam ak lu ñu am ak lu ñu man. Ki am doole ju nit ñi soxla ma ngi koy joxe, ki am xam-xam bu ñu soxla na ko joxe, ki am alal ju ñu soxla na ko joxe. Loolu yëpp Yàlla da ciy bég, ndax Yàlla dafa wax ci xadiisul qudsi ni njaboot gi, bindeef yi ñooy sama njaboot, ki ma gënal ci yéen nag mooy ki ma gën a fonk njaboot gi. Kon ku gën a teral nit ñi yaa gënal Yàlla. Moo tax sëriñ bi boole lépp, nga xam ne ni dafa fekk li Yàlla bëgg lépp mu ni da koy def.
Moo gën a bëgg ñëpp njaboot gi. Alalam du ci denc dara. Benn naar la doon caxe ni maa ngi leen di cax Serigne Touba, ku bari xam-xam la, ku maandu la, ku àgg ci Yàlla la, waaye am na ponk ci ponki islaam yi yu mu mës a def. Loolu tiital ñëpp, ndaxte xamees na lu ñu sopp nga ni du ko def, ndaxte lu ñu sopp moom ñëpp mënuñu ko matale. Xamees na sunna ñu ni du ko def, waaye ponk bu bokk ci ponki islaam yi juróom te du ko def, ñu ni ko ban la? Mu ne fama wajabat alayhi sakatu malin wa kayfa wa qad yajuudu bi mastafaada isa raxat li raxatihi lhadaya gadat minha ila uxra tahada. Mu ni moom du joxe asaka. Ñu ne lu tax? Mu ne asaka waru ko, ndax bu alal xëysee ci ndijooram bii, balaa ngoon mu dem ci beneen ndijoor, te asaka nag at la ñuy wax ni moom lay am. Mu ni kon moom koo xam ne alal du yendu ci moom, loolu asaka wàcc na ko. Loolu la doon caxe. Kon mooy ki ër foo ci mbooleem ndigali Yàlla yi. Tere yi moom waxuñu ko. Serigne Touba da daan dénk mag ñi bi muy dem ci géej di dénkaane boobu, yéen ñëpp yéen a ngi koy jàng. Da daan wax ni na ngeen fexe ba tool bi ñu tudde tere bu leen fa kenn seen, waaye toolu ndigal nag ku geesu na leen fa seen. Bu nu waxee ndigal nag, bu ma ko kenn firil ci jamono, ndigal kenn képp a koy def mooy Serigne Touba. Ñi ci def dañ koy fàttali rek, waaye ndigalu gaa yi du ndigal. Ndigal li dëppoog sëñ Bàmba képp ay ndigal. Yi ci des nag ak fàttali la. Ku ne sañ ngaa fàttali sa mbokkum taalibe, te ñun ñëpp ay bokki taalibe lañu. Sëriñ bi mooy sunu sëriñ, waaye sunu mbokkum taalibe la. Damay wax léeg-léeg li ci dugalu mbokk léegi des ko ñime, waaye ca démb ñimee su ko. Bu la neexee nga dellu ci mbooleem band yi njabootu sëñ Tuubaa ma sa enregistré ci àddina, tàmbalee ci sëñ Fallou mi ngeen daan dégg, Cheikh Abdoulaye Ahad, ba ci sëñ Saliou mii. Koo ci mas a dégg mu ne nun njabootu sëriñ Touba, doo ko dégg ci àddina. Ñimewuñ ko, ndax jullit yi bëgguñ cee génne kenn. Dañoo jàpp ni jullit yëpp simaamu war a asri ladallahi fii yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an yi. Ba ñu jàngee loolu, mënuñ cee génnee ti nit. Ki ci juddoo ak ki ñëw tey tey ñoo yem. Loolu moo tax ñu xooloon sëriñ bi, bëggoon ko. Seex Suwaybu nag noonu la meloon moom. Dafa bëggoon nit lool, bëgg diine lool. Ku am xam-xam ci àddina bi, sëriñ Souhaïbou doon na jàkkaloo ak yow. Ak li mu doon gàtt tànk yëpp, waaye xalimaam moom gàttul woon. Da daan bind ñëpp: Cheikh Ibrahima Niass, Hadi Touré, Cheikh Mouhamadul Fodé Casamance, Cheikh Alhaji Abdoul Aziz. Ku ci ne daana jokkaloo ak yow bi muy nekk ci ron dóor dóoram bi. Lu ko ñoroon booba diine, lu ko ñoroon xam-xam, loolu rek moo ko ñoroon. Ci loolu la daan nawee nit, waaye ñàkk koo fonkit ci lay jéppee nit. La yonent bi waxam sallallahu alayhi wa sallam, lépp daf koo dal. Jàkkal la bëggoon lool, kum ciy gis da lay bëgg. Bu amee gan gu nekk ci koñ bi te saa bu sëlmalee seen ko, faaw dina laaj kër gu mu nekk, ngir rek bëgg gu mu bëgg diine ak bëgg gan googule nga xam ne nii mi ngi feeñ ci jàkka ji. Noonu la mel ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Am yërmande ak woyof. Bu ma la waxee ni jamono bii nu toll, damay wax ni war na noo ñee sunu bopp, nun ñu dund nag ñoom, ndax lan ca amoon jàpp naa ni kenn dootu ko am. Nit ku yëg nit, nit ku bëgg nit, nit ku am yërmande ci jaam yi ñëpp, mu bëgg leen aw yiw, te lépp mu di ko def ngir Yàlla. Fee ma dëkkoon ca biti laa dëkkoon, baraag bu xobodo boo xam ne nii amul kubéer, fu la neex jaar ba agsi. Feebar naa benn bi, sëñ soy dox guddi ba ñëw fa di ma seet si. Xoolal jooj dara je ni mu toll ak fa mu àgg ci Yàlla, natt ko ci àddina bii léegi.
Ah, tane nga keroog.
Damaa wéer ci ëllëg sa. Mu ñëw taxaw ci ëtt bi ànd ak Amadou Jong rahmatullahi alayhi. Ma dégg ñuy ngun nguni Fekk sama làmp a ngi tàkk. Ma dégg mu naa ko dafa mel ni tëddul de ndax làmp baa ngi tàkk. Amadou làmb permis ma daal di génn fekk ñu taxaw ci ëtt bi. Mu ne ma damaa dégg ne da ngaa am ay mitit ci sa yaram. Ma ne ko waaw. Mu doon ay picc. Mu ne ma wogal ma xool, ma wog. Mu ne ay gore, ay ndeysaan, metti na de, waaye bu subaa daañu yebal docteur bi mu seet ko. Néewul dinaa la yóbbu ci docteur bi, dinaa la yebal ngir rek njàngale mi muy xëy di jàngale, bëggul benn minute raté ci, benn minute raté ci. Nga xool foofu nattal loolu ci jamono. Ku toll noonu ci moom di dox guddi ci mbedd koy seeti benn waay boo xam ne ni amul lu mu reere, benn waay bu amul lu mu sol. Loolu mooy fonk doomu aadama. Te noonu la ko daan defal ñëpp. Daana dox guddi ba àgg surra te seeti nit képp la. Da ngay dikk di ko wax ku feebar, sama waajur daa feebar, bëggoon nga ñaanal ko. Boo déggee mu dee laaj fu kër ga tolloog fu mu nekk ak wóor na ma ni bi dina fa dem. Saa bu lay laaj adresse bi rek dana kondom kondom mi guddi ba ëgsi fa. Maa ngi fàttaliku ci seet googu jamono boobu maa ngi yor benn téere ci téere siire yi, benn buy wax ci àllul bayti. Moom laa génneele, mu xool ni ma bii téere ban la, ma wax ko tur wi, yaakaar naa Xuratul Absaar wala Nuurul Absaar. Mu ne ma yii de man xawuma koo ñimee yër ndax dama leen a ñeewante. Xoolal bëgg gi mu bëgg saxaaba yi. Kuy nettali ba téere bi nettali lu saxaaba liggéey ci Yàlla ba niñ ko faate, mun loolu du ko xool. Foofu la nekkoon. Kon yërmande la ñuy jànge ci moom, dimbali doomu aadama la ñuy jànge ci moom, fonk lépp lu Yàlla digle. Ma nga ca daara ja, yorul daara comme sunuy daara de. Sunuy daara mooy am nañu jàngalekat yuy jàngale, alhamdulilah, loolu tuuti jàngalekat nga, yaa ngi góorgóorlu. Waaye moom moo daan fu teeku sol forogam su ndaw dem dugg ca donga yi, di bind ci téere yi, di bind kaamil yi, di bindal donga yi seeni aliwa, di leen diglu guddeem ak bëccëg. Mu jaral ko lu nekk nag. Ñi mu maa tudd tur, waaye léeg-léeg gaa mu fanaan ak nit ci biti ngir diglu ko rek. Kon loolu mooy ki nga xam da doon dund lislaamam, mu ñor ko lool, ku ko laal itam ñor ko. Kon yal nañ ko Yàlla fayal. Sant nañu lool ci jitaay bi, noo ngi ñaan Yàlla mu yàgg lool. Di sant itam nag ci kër gi. Wax naa léegi sëñ bi li ma fi indi, doonte war naa fi ñëw bu yàgg, waaye tey ci ngoon rek damaa diglu xutba bi ñu doon xutba ci jumaa ji. Xutba boobu moo ma woo rek ni ma faaw nga toog teew fii tey. Kon ñooñu koy xutba, yal na leen fi Yàlla yàggal. Man nag seex yi yëpp dañ may kalaame ni ma damaa farak gune yi, waaye nag bu ma ko ñemee dama naan maa tey rek, ndaxte nag gune yi nag li ma bëgg dañ caa nekk, ñoom dañoo nangoo jàng. Wallahi azim, tey xele yi xasida yi ñuy def di ko bind, ku yeewoon sëñ Souhaïbou jox ko ci genn xasida, ah yaakaar naa ni du la bàyyi rek nga toog, danaan kaay toog ci sama lal. Ndax man xam naa ni mu daan demee ci moom, ni ma daan dem ci moom. Boo ko masaa joxe genn xasida goo def ba mu bég. Ana benn xasida bu ma defoon di ci tagg Sëriñ Tuubaa, tuddee ko Ahmaduna, nga xam ne nii araf bu nekk dama koy def juróom-ñaari bayit, di tàmbalee ci araf bi di ci yem. Kere bi ma ko joxee mu yër ko ba àggal, daa bég fi mu toog ci piliyaan bi, jógaat toog yër ko ba àgg ne ma demal yër ko sëñ Abibu. Xaside boobu bi may wax ba ëgsi ci mag ñi ni ñu nekk woon ak sëriñ bi ak baax ga, li dumu aye fii sakbin wa atlin gamamatun li sikriya ahbaban xafaw naxja ahmada darahum kitaabullahi walleylu wa du'a wa qawmun ufaatun wal makaarimu wal huda dawiyuhumo kan naxli fii jawfi leylihim wara qaadimin sarxa sariati sayada daxarta abatira nasara. Màggal gaangoog yow sëriñ bi, gaa yi génne nañ la. Déedéet, daxarta abatira nasara bi kaydihim fa sallu uyara wal jahimu lahum xada. Ma ni damaa toog ba mu yàgg ci bis, samay rongoñ sotteeku mel ni waame ngir fàttali ko ay gaay, fàttali ko ay mag yu nekkoon ci ginnaaw kër sëriñ bi, mag ñoo xam ni boo leen dee laaj alxuraan ngay laaj ñooñ ñooy ñan, ndax nu ñuy xaritoog moom. Da nga leen deen laaj ñiy laaj ndimbal, ñooñe fu ñu nekk. Da nga leen laaj yoor yoor ak julli yu bari ya. Da nga leen di laaj Nan lañ doon sikkar yi doon demee? Ñu ne tontu la ni la boo leen masaa dégg dañuy mel ni ay yemb ci ginnaaw Seexal Xadiim, seen dënn yi riir. Foofa noonu la ñu meloon. Te kat sëñ Xaadima Jaxate Kala waxoon na ko, nee na leen: wa maa rafawul aswaata illa bi zikrihim. Mag ñooña daawuñu yëkkati kàddu mukk mukk lu dul tudd seen borom bi subhaanahu wa taala. Boo leen joxee liggéey ñu rafetal ko, te liggéey ba du yàq dara ci seenu jaamu Yàlla. Ñoom daal wa maa axarul awqaata naflan wala farda. Loolu la leen kooka fekkee woon tagg, te kii ba mu koy tagg yàgg na. Ki ko wax 1902 la fi jóge. Kon ba gaa yi yàggee baax bi yàggoon nañoo baax. Lu jiitu 1902 la gaa yi baaxoon. Kon bu nu jàddee rek danoo wëriyee, waaye gaa yi demoon nañu seenu yoon. Yal na Yàlla wonaat yoon wa.
Bu wala sëñ Moulay ko ñu doon nettali marché bi mu defoon sëñ bi di melal sëñ bi.
Waaw. Xam nga ñoom ñëpp dañoo wax ci sëriñ bi wax yoo xam ne nii yu am solo la. Am na ci koo xam ne day wax sëriñ bi ni ko di ko tagg lu nekk mu waxal ko ba yàgg mu ne: wa kam min xusuusin xaasahu la abtuhu wa asifuhu sawnan wala uraama raimu. Li ma ci xam dootuma ko wax, dama koy denc ba yowmal xiyaam. Bu ñëpp doon sàkk ma wax koy, dootuma ko wax. Kon foofu la gaa yi nekkoon démb. Kooku muy Sëriñ Touba, ñi mu defaroon noonu la ñu mel. Faaw ñu doon nit Yàlla, ndaxte ku ubbi ab atelier di jàngale te atelier ba kenn du beru, mënoo dara. Kon Serigne Touba bu amul woon këlfeen yu tol noonu, dañuy wax ni li mu doon woote fu mu doon koo xam ne nii kenn àggul ci Yàlla, te nee na day àggale ci Yàlla, ku àgg ci Yàlla. Kon foofu la ñuy wax, waxuñu ko bari taalibe, kooku taxu ko woon a jóg. Waxuñu ko bari alal, taxu ko woon a jóg. Ko àgg ci Yàlla la doon wër di ko àggal, te gaa yi àgg nañu nag. Wa isa mada wa isa axastu min al midaadi li xirtasin xalaman xabaani kulla arfin kullahu. Ab taalibe ma ko wax, sëñ Mbàkke Buso moo wax ni bu ma téyee xalima sëpp ko ci daa teg ko ci xali teg kaw kayit, araf bu Yàlla bind ni ma nangam lay fee teg kooku, kon dootul gàgg, kooko mën a jàngale.
Sëñ Tuubaa ko def ci moom.
Waaw, yal na ci Yàlla dimbali, jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla defal ko karaama gudd fan te defal ko bépp jullit bu ko ko yéene. Di ñaanal Serigne Abdou Samad mi, Yàlla defal ko karaama gudd fan ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp ak jullit yëpp. Xëy na du sax wor ma ci kàddu gi nga xam ne dañ koy teg ci sunu kilifa gi, mboolem lim fi wax, waaye ndigal rek lañ ciy waxee ak mottali li nga xam ne mooy sunu yéene. Damay tàmbalee foo xam ne dama ko téye bi muy tàmbali di wax, muy ci ak yamale sëriñ bi. Bis bi njëkkee déggante laa ko jàpp comme Sëriñ Tuubaa daf ma yónnee ab message ne ma man la Abdou Samad sa mbokkum taalibe. Man ci loolu laa ko jàppee, ndax mënoon na maa waxee neneen, man la Serigne Abdou Samad te dama koy nungul te dëgg la sa kilifa. Waaye foofu comme que ñun dañuy jàng saa su ne, dañuy jàng ci nit ki lam ma wax, man ca laa jànge. Damay fàttalante nag, xëy na jotaay bii dafa am lu ñu Sëñ Tuubaa dénkoon te dama ko gis fii, dama ko gis fële mu bind, moo ne ma demal liir ko. Liir naa ko ba mu jeex te téye naa ko, te fu ma toogatee ñuy wax leneen it man noonu laay doxee. Lu ma gisut mën naa caa bañ a wax, waaye lu ma gisit dama koy seede. Su Yàlla taxawoon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw, ma seede ne lii laa gis te muy dëgg ci man, lu may doon doon gone. Muy jotaay bu Sëñ Tuubaa di wax naan wajtani bu majaalisa shaqaawa ginnaaw walaazimu man laa yazaalu abida, wala après man laa walaazimu man laa yazaalu abida. Jotaay bii nii daf ciy feeñ, ndax tableau bale ca biir kër ga daa am lu mu ca bind, wax ni mu bëggee li digganteem ak taalibe yi, bis yi nga xam ne bëgg na bëggut a génn benn yoon te du saafonte ak taalibe yi, bëggut taalibe yi bëgg koo gis te mënuñu koo gis. Waaye li mu fi sàkku man moo ma intéressé: jàng alxuraan, jàng xasida ak waxtaane mbaaxuk Serigne Touba. La ci ëpp solo mooy bañ fee tudd ko fi nekkut, bañ fee werante. Loolu laa gis mu bind ko, te luñ bind moom ñeme nañ ko, kenn déewante ko, dañ ko bind, ku dem da nga ko gis. Te fu ma mën toogit danaa ko seere. Li nga xamante ne nii nag moom laay jàngate ci lépp loo xam ne lu ñu seq la ci njabootu Serigne Touba gi yëpp, tàmbalee ci bis bii ñu jëm ak bëgg Serigne Touba, muy jamono bi dafa toll foo xam ne ci ñun la ñuy jaar, ñun ndaw ñi, te daa am bunt boo xam ne dañ ñu fay jaar ci di ñu bàyyiloo xel loo xam ne daa mat a leer. Alxuraan daf ñoo digal loo xam ne ku ko jëfe doo sonn. Wala taxfu maa laysa laka bihi ilmun. Ak lu jamono xóot-xóot, loo mën a dégg ci àdduna, bul ci àddu tànk amoo ci xam-xam.
Bu nit ñëpp taxawoon naan diw nii la mel, tànk gisoo ko ba xamal ko sa bopp bu ko wax, ndax wa kulluhumu aatihi yawmal xiyaamati fardan. Coow li du bëri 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 ba ëllëg Yàlla woo Aline Bousso, woo jëmm ji ne ko kaay, lii laay wax Aline Bousso. Ku ci nekk ak fam lay dugal. Li ñuy jàppe ramm nag, man li ma jàpp te gëm ko, lii mooy ramm. Muy koo xam ne day toog, lii laa bëgg ci jotaay bi: jàng alxuraan, ku ne xam ne li ci Yàlla wax, jàng xasida te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tuubal Yàlla. Xasida yi lépp a ngi ci. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran. Boo demee ci xasida yi da nga fekk Sëñ Tuubaa di tuub ba ngay yaakaar ne kii lu mu def, waaye ñoom fañ toll, li ñuy liy bàkkaar ci ñun, li nga xam ne suñ ko defee ay ngëneel la ci ñun, ñoom daanaka mooy ay bàkkaar ci ñoom. Moo waral nga gis xasida yu bëree bëree bëri muy jégalu sunu borom ak di wax wax joo xam ne da nga koy bëgg a firi, waaye da ngay am kersa ci firi ko, ci taxawaay boo xamante ni daf koy wax. Léegi nag taxawaay yi nga xamante ni ba ci topp mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko suñu kilifa gi waxee, jullee na ko nu ne, jullee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mën a doon. Wax na ne sant naa ko, julli naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu toll ni diggante asamaan ak suuf, jullee naa ko lu toll ni diggante pepp suuf yi. Te lépp nag day feeñ ci ay xasidaam, xasida gu mu mën a doon, yoo xamante ne nii yii daf ñuy jariñ, daf ñuy jàngal. Ndax li ëpp solo ci àdduna mooy nit ki nga jàngal ko ba mu xam, nga doog ko wax loo xam ne nag ay ngëneel la. Jàngal nañu tasawudu sixaar, jàngal nañu tasawudu subaan, mawaahibul quddus, te lu ci nekk rek am na lu muy def ci taalibe bi. Taalibe bi nag li ko war tàmbalee ci man ak ku mën a doon, muy fexe xam xasida yooyu nga xamante ne ni ay téere la yoo xam ne yu ñuy jariñ la ba ëllëg kenn duñu mën a fëkk. Kenn duñu mën a fëkk nag, du fëkk ñu jëlee ñu ci Sëñ Tuubaa. Ñun amuñu loo xam ne dañ koy yokkal Sëriñ Tuubaa. Ndax ba muy man fi ma jàppe Sëñ Tuubaa mooy ba muy dem, soo woon ñaari mag rek ne ko nañ dem, mën naa jàpp ne xëy na am na lu mu bëgg ci liggéey, waaye dana na ñëpp toog. Maam na ñëpp toog mu dem, àndut ak kenn. Su àndoon ak kenn, donte dafaa dem des fa, su fekk su donte dafaa dem kooko des fa, mën nañ ko tuumaal, waaye dana na ñëpp toog ma dem. Kon kooku mënuñu koo liggéey jariñ dara ci liggéeyam bi. Waaye lan lañ koy jariñ? Boo gisee ñuy rend mooy lii ñu nekk, ñu fonk ko te xam ne lii mooy dëgg. Mooy xam niñ koy toppatoo, niñ koy toppatoo nag du jariñ ko, waaye ñun li ñu nekk, ndax ki nekk ci ay caaxaan mu ngi ko jaral bakkanam, mu di ca xëy di ca gont guddeeg bëccëg suba ak ngoon. Te àdduna nit mënu cee jàng lu gën a dëggu Sëñ Tuubaa. Mooy li nga xamante ne nii moo ñu war a yitteel ci xam, mooy taalibe bi. Sëñ Tuubaa daf ñoo jàngal ne képp koo xam ne ragal nga gàcce, da ko natt ci maanaam waxambaane. Yaa masara subaan la wax, waaye ñëpp mën nañ cee, ñëpp mën na cee dugg. In xiftum xajal fa qaddimu taalluman alal amal. Loolu nag day dugg ci wax, dugg ci jëf. Nit ki ak lu mën a xew ci àdduna, lépp lu looy dugg ci àdduna, na nga ci jiital xam ba pare. Ba ci sëriñ bi, doo jékki-jékki rek ne murid laa ànd ak moom. Da ngay dem ca la nga xam ne yitte woon na ngir ñu xam ko. Soo xamee rek noppalu. Bi ñuy noddu dañoo arrêté. Su fekkoon dañoo yor leneen lu bokkut ak loo xamante ne nii, comme ni ko nit ñenn ñi di waxee, dañuy continuer suñuy wax. Mais biñ ne allahu akbar, dañoo teg micro bi, ñun ñëpp ñu toog di déglu. Loolu mooy lan? Looloo fi bàyyi woon Sëñ Tuubaa. Jërut xóotal ci dara. Bi ñu bañ dañoo nodd rek, ñu teg téere, ñu teg lépp lu ñu doon waxtaane, di déglu nodd gi. Te kooku day woote lan Yàlla. Looloo fi jële woon Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa demutoon wut, demutoon commerce, wuti wutoon dara. Axrajtumuni naatixiina bi annani abdun illahi wa innani la mujahidu wa zanantumu anna al madafiu indana wal kullu minkum zuqilan wa yaxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadima abdallahi wa huwa xaamidu wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan xadiman wa muhayminu shahidu. Génne wuñ ko fi leneen lu dul jaamub Yàlla nga di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ne ànd na ak yeneen jëf, waaye fi Sëñ Tuubaa tàmbalee bi mu ñëwee, lenn li ko ci gën a metti mooy Yàlla mi ñu wutal morom. Yaa jumlatan qad sallasoo bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun. Mënoon naa tàmbalee ci bagage yi ñu doon génne wala yeneen yi nga xamante ne dañ ko doon def, ndax jaar ak métit yam doon def, waaye la ko ca gën a metti mooy Yàlla mi ñu wutal morom. Fa la tàmbalee wax ji. Kon li ñu war a xam rek mooy li ñuy jàngal, te jotaay yu ñu toog, sëñ bi dama koy déglu, day sonn ci wasaare ay message yoo xamante ne ni taalibe yi dañ koy baaxal. Kon taalibe bi nag bu mu nangu ñuy tuuma jaarale ko ci moom, naan mun a xaw ma. Te li sëriñ bi di wax da ko war a, sëñ bi dama koy déglu bu baax a baax, message yëpp dama koy déglu, laata maa ngi koy doo gis tey, waaye dama koy déglu di ko topp, parce que man dama bëgg Sëñ Tuubaa te xaaruma ci kenn nag. Su ma xëyoon wa rabbil kambati, su ma xëyoon sama waajur bi ma jur ñëpp génn bàyyi ma fi, damay man dama Sëñ Tuubaa dama ko bëgg ci xam ne dëgg la. Maanaam gëwuma Sëñ Tuubaa ci leneen bu baax a baax. Maanaam li ma ci bëgg a wax mooy damaa dem ba damaa xam ne dëgg la. Maanaam gëwuma ko ci mbooloo dañ koo gëm wala kenn ko gëm, damaa xool ba xam ne dëgg la, ma jàpp ko. Waaye bëgguma ko ngir keneen. Kon dañoo bëgg Sëñ Tuubaa, kon dañoo bëgg Sëñ Tuubaa. Kon Ak soññe, li tax may soññe, parce que dafa bëri ay ndaw ci ñun ñoo xamante ne dañoo nekk ci ay barab yoo xam ne ñu bëri xam nañ, dañ faa nekk ak ay nit yoo xam ne dafa am beneen bët bu ñuy xool. Bët boobu nag du xuloo ak ñoom, du saagante ak ñoom, du wax ak ñoom wax ju ñaaw. Ñoom jikko bu ñaaw lañ leen jàngal. Ñun Sëñ Tuubaa jikko bu rafet la ñu jàngal. Démb dafa am ko ma doon waxal. Biñ waxee ba pare ci message war rabbil kambati, mu laaj ma ñetti question ci Sëñ Tuubaa, ma tontu ñetti yëpp. Ma laaj ko faratay julli, am na ñuy seetaan, xëy na ñu ñoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi, mën nañ koo gis. Xamu ko. Enregistrement yi mu ngeeg man, mu ngeeg moom. Ñu ne ma dugal ko, bu doon moom la du ko dugal, man bu doon moom la da koy dugal, bu doon ñoom la dañ koy dugal. Boo demee ci commentaire da nga koy gis. Ma ne leen fii la ñu wutee nag. Ñun lii la Sëñ Tuubaa namoon ci ñun, mooy kuñ mën a suturaal ñu suturaal la. Su ma ko defoon loolu la ma Sëñ Tuubaa jàngaloon, man dama ko fekk si. Te war rabbil kambati, 5 heures du matin la ma envoyé message, ñuy débat ba 10 heures, ñetti laaj la ma laaj, ma tontu ko. Benn laaj laa ko laaj, faratay julli. Yàlla bu ma jógee ci jotaay bii tontu ma. Te day weddi Sëñ Tuubaa, di weddi yoonu murit nu mu ko neexee, te faratay julli xamu ko. Fa mu mujj ak man mooy gañe nga ma tey. Ma ne ko gañe la taxu maa jóg. Li ma tax a jóg mooy nga xam lan la dañ laa sacrifier, parce que da ngay weddi loo xamul, dellul ci alxuraan bi nga xam ne da nga ciy wax. Xëy na maa ngi tuub bu baax a baax nag ci guddal gi. Li ma ci yitteel rek mooy nañu gën a xam li ñu nekk. Wallahi mooy dëgg. War rabbil kaabati, li ñu nekk mooy dëgg. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp. Maa ngi tuub nag ci kàddu gi nga xam ne mu ngi yëkkati ko ci kaw kilifa yi. Maa ngi tuub bu baax a baax.